Imam Kan moom bu ko jëlee si live bi, parce que yónnee nañ ma benn capture muy naan day jaay affaire. Maa ko gisal sama bopp, yónnee nañ ma capture bi ba ma liiral sama bopp.
Ah, di jaay jeeg di poqaleeru. Muy poqaleeru.
Waaw. Waaw, yónnee nañ ma capture bi, xëy na parce que capture bañ ma ko yónnee noonu laa ko supprimer tamit quoi, mais bon.
Ah, Imam Kan Ci man ngay dugg yow Imam Kan.
muy noonu.
Imam, war ngaa dem ci laay di ma fa saaga ndey yow Imam Kan. Di ma fa saaga ndey yow Imam Kan, dégg naa. Saaga ndey ka ceeb nga may def yow Imam, loo mus ta def nga saaga ma ndey. Imam, maa ngi ñëw musóorul la yow. Maa ngi ñëw musóorul la. Waaye Kaliphone, man de, ah, dama ne maa ngi nii di préparer fi mu ne, damay waaj a tardé nii sax, Yàlla bu ma rate sama avion bi. Fouta Tampi.
Tey ngay dem?
Damay dem ni Fouta Tampi mii. Lan moo xew? Fouta Tampi day nee na daa feebar, mi ngay jooy, woo Sénégal gépp ñu ñëw toog, muy jooy ne dafa defi woon analyse. Nee na feebar bu rëyee ko dal te wax na la ko, waaye booba ba tey woowoo ko. Fouta ngi lay jaay àddina bi. Xaw ma lu xew nag.
Waaw, xam nga gis naa sànq ba léegi ay nit ñu ngi commentaire.
Moo ma tiital de, moo tax ma ñëw. Fouta nga
Baal ma kay baal ma rek kay, comme posé nga ma question bi.
Fouta nga def photo bu mu rosa woo rosa bu rouge rubi ruu di jooy nag.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Sénégal yëpp ne fa. Waaw.
Waaw, léegi da ngay tëj micro bi tuuti rek, comme da ngay écho, ma wax la ba pare sama kii. Xam nga gis naa ñu bari toog fii di commentaire. Bu mu waxatee nag après nit ñi dagg fii, man dëgg laay ànd ak nit saa su ne. Fouta Tampi yàgg na am problème, lu ma am as tuut ma dem jox ko ko te Yàlla tax, si suuf kenn du yëg. Bu problème bi gënee grave ma andi ko fii kañotal ko, du benn du ñaar du ñett, du benn du ñaar du ñett, jox ko ay millions te Yàlla tax. Fouta Tampi boobu bu ëlbati ko di taal panelam, di jël moroomu jigéenam di ko naan jox naa la sama bakkan bi aadi yeeg yaay sama Yàlla ak yaay sama yonenteeg yu kenn xamut, di ñàkkal boppam fayda. Xanaa bu feebaree, xale bu jigéen boobu muy yaay sama ajana, kooku war na ko faj wala war ko mënal dara. Wax naa ko ba mu dégg. Man damay bëgg nit kuy am fulla, nit yoo xam ne amaluñ la benn njëriñ nga bëgg jox leen sa bakkan di waye di loo sa bopp. Man j'aime pas. Moom wax naa ko ba mu dégg, parce que da ngeen ma wax sax moo tax may wax nii, mais man sama dëgg may rey. Sa moroomu jigéen boo xam ne amul kër, amul dara, day dem ñu jox ko bagage muy jaay. Yow boo demoon ñu jox la bagage nga jaay. Billahi, nit bu doo tuutil sa bopp. Fi nga jaar kooku jaaru fa, li nga xam kooku xamu ko, li nga mën kooku mënu ko. Fii gëm sa bopp fi nekk. Man duma dem sama benn morom.
Pare sa moroomu
Pape, sëñ Pape, tëjal ma tuuti rek, day écho, baal ma.
Sa moroomu doom.
Baal ma tuuti rek, bëgguma, parce que sànq ba léegi gis naa commentaire yëpp Fuuta Fuuta, mais gis nga la ma noppi, mais comme yaa ma si wax rek, bu ma si waxul day mel ni leneen la. Ma ne man du ma ñàkk fayda, nekk jeeg am ay doom, xale bu ndaw jóge fële di góor góorlu di gis boppam si ñu koy jox ay bagages muy jaay di sagal boppam, yow ngay ñëw di tuutil sa bopp. Nit yaay sagal sa bopp. Man fu mu ne nii ku toog day yaakaar ne je suis des multimillionnaires, awma lu ma lekk, parce que damay sagal sama bopp. Man duma toog ci TikTok naan Pape Mbaye jox naa la sama bakkan, yaa ma gën a lépp, maay sa taalibe tey ak subaak maay ki kii ku la nar a rey na jaar si Yàlla tere. Pour lan? Damay ànd ak yow ci fulla, heure liggéey day jot, dañuy liggéey. Jërëjëf si li nga ma defaral, kontaan naa si yow. Ale gars yi tapote leen, ale dañuy liggéey, dañuy jaay. Ku bëgg jënd jënd, ku jëndul c'est son problème. Mais di tuutil sa bopp, di wàccee sa bopp ci sa jigéen boo xam ne ëpp la fulla, ëpp la fayda, ëpp la xaalis, ëpp la dara, du kër bu mu am, du alal gu mu am, nga bëgg waaye loo sa bopp ci doomu Haalpulaar. Feebaram bi ba mu feebaree ñëw wax na ma ko, ma ne ko Yàlla na la si Yàlla defaral jàmm, mais sa feebar bu ko andi ci internet, parce que feebar bi la dal dal na 1000 jigéen ci biir Sénégal, mais ñu ngi toog kenn xamalu leen. Bu nu amee seeni ay mbokk yu leen mën a jàppale, jàppale leen. Mu ne ma ok. Ma jékki-jékki gis ko muy def ay vidéo di naan ay li ma dal, li ma dal, wootu di kii, mais teggi na lu ma ko waxoon. Ñi ko mën dimbali nañ ko dimbali te Yàlla tax.
Buñ ko kañootalee lu ma am ma def si man, bu ma amee lu ma may ma may ko it. Mais du ma taal fii di ko naan damay kañoot ak yeneen, parce que am na yeneen jigéen yu feebar comme feebaram, ñooñu defaralu ma leen ko, toogalu ma fi tamit Fouta Tampi. Ñaata jigéen ñoo nekk Sénégal amee ay cancer du nu jeex, ëpp nañu 1000. Am na ay jigéen ñi nekk Sénégal amee yeneen i feebar yu gën a garaaw, ëpp nañu 10 000. Ñooñu xëccuma leen fii defaral leen. Moom na ma ne ko dama koy seppi si ñooñu di ko defaral, du ma ko def. Rawatina koo xam ne defaral nga ko, defaralaat ko, defaralaat ko. Bu déggee wax ji nag, bu si meree mënuma si dara, man kenn moomu ma. Keneen nit bu mere it sama yoon nekku si. Man nii laay ànd ak nit, dëgg rek te Yàlla tax. Ba ma waxee nee naa ko Yàlla na la Yàlla wéral. Mais am nga sa feebar loo koy dévoiler si TikTok bi? Ñaata nit ñoo nekk TikTok bi amee seeni feebar dañ ko dévoiler? Sénégal ñëpp feebar, nit ñi dañuy dox nii rek, mais koo gis mu ngi feebar. Ñii amee nañu sida, waxuñu ko. Pape Cheikh Diallo amu fi sida. Sida moo gën a garaaw lépp. Da ngeen ko mës a dégg mu toog ci télé wala rajo ne dafa sida? Zal Mbaye amu fi sida, di fecc di tëb. Sénégalais dafa mës a xam Zal Mbaye am na sida. Zo Balde amul sida, da nga ko gis mu ne am na sida? Dabaax amu fi sida, da nga gis Dabaax taxaw ci internet bi di faible wala di naan dama am sida? Yàlla tere, dafa dëgër ñëw di lijjanti lu muy lijjanti di faju. Mais boo ñëwee àdduna yëpp toog nga bëgg a wax leen sa feebar, da ngay ñàqal sa bopp fayda, da ngay wayadi, da ngay wayadi. Nit da ngay suturaal sa bopp. Man mii ñàkkul am feebar bu nekk si man, ku koy xam xanaa docteur bi may dem wala sama waa kër bu dee am na. Yàlla dogal na ne nag aw ma benn feebar, maa ngi sant borom bi, alhamdulilahi rabbil alamin. Mën naa xëy suba demaat hôpital, diagnostiqué ma, ñu ne am nga début diabète, xaw ma si dara. Mais ba may gëj 2 mois si ginnaaw def naa test sida, amul. Test hémorroïde ak pathologie ak X B ak patho A B ak X Y Z ak lépp, macha Allah. Feebar wax daal laa amee, mbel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 e boobu moom amee na ko. Mais suba bu ma xëyoon ma dellu hôpital, ñu ne monsieur, on vous a diagnostiqué diabète bu bees, damay ñëw ci TikTok bi ne leen dama diabète. Dañ la koy xamal, luñ la koy fajale xamal la ko. Seen làmmiñ ñi catu la ba sa diabète bi remonté ci kaw a kaw a kaw a kaw a kaw a kaw a kaw. Yàlla tere, Yàlla tere. Donc ñëw ci TikTok bi à 3 heures du matin, nit ku feebar kay doo tal sa TikTok, da ngay fay sa TikTok. Mais ça se fait pas quoi, ce qu'elle fait, ça se fait pas. Il faut benn instant tamit nit ñi wax ko dëgg. Benn instant tamit yërëm ko baax na, mais wax nit ki tamit dëgg baax na. 4 heures du matin fii, 2 heures du matin Sénégal, nga jékki-jékki taal live. Lu tax nga taal live di jooy? Mais jooyal ba pare nga bañ ko taal live, nga woo sa yenn nit si suuf, xool ndax duñ la dimbali. Man bu ma ko joxee si suuf, Pape Mbaye mun naa ko mu jox suuf, Abi Arouna Diop jox suuf, keneen ak keneen jox suuf, nga woo seen nit jox la suuf. Ngay ñëw si kaw penc mi fekk ñoo xam ne seen yaay yi ñoo leen ëpp problème, seen papa yi ñoo leen ëpp problème, ñëwuñ si penc bi. Am na ay autorités yoo xam ak fu mu mënti doon, demal wax leen, wan la sa bulletin de santé, mën nañ la jël à charge. Ah mais vraiment, laisse tomber quoi. Sëñ bi, bu dee am nga loo si wax, pare ñu jàll si leneen.
Fuuta de, li nga wax rek a ci ne. Man damaa ñëw romb sa laay bi, ma daal di dugg, gis ñu naan wuyul Fuuta, wuyul Fuuta, ma soog dem seetaani. Ma ñëw dégg mu naan Kaliphone Sall wax naa ko ne ko damaa feebar, waaye boobu ba tey dégguma nangamuma. Nga tontu ko nag tontu bu riis, ndax moom magum jëmm la. Ba muy juddu xale yi bari judduwunu, waaye nit da ngay gëm sa bopp. Tey mënoo jóg taxaw fekk xale bu ndaw boo xam ne nii ñamu maaseel jamono ñëpp moo ci gën a perte, moo ci gën a ndóol, moo ci gën a walaakaana. Yow ki nga jox sa bakkan bi, kooku bu lay jox xanaa ci bëñam yi lay wekk, ndax kooku amul lenn lu dul ay bëñ yu bari. Kooku amul lu nu lenn lum la jox lu dul bëñ yu bari, gémmiñ gu gudd. Waaw waaw, te boo doon dee nii, ka nga jox sa bakkan bi du la jox dërëm, ndax lekkul naanul. Mburu bu amee téere da koy takk ci gatam pour bañ ko koo xampal. Sooy topp da ngay topp ku la garab gu la sutul du la mën, du la may ker.
Nga taxaw noonu ndax benn place buñ la jox ak benn place buñ la rëkkal ne la kaay jaay sa fëgg jaay yi, nga taxaw, àddina bépp taxaw, ngay wax sa wax yu rëy yii naan diw yaa ma gënal, yaa ma nangam, jox naa la sama bakken, jox naa la sa nga nangam. Léegi kooku na la faj, na la faj. Wax fa dëgg Yàlla, bàyyil Kaliphone Sall nag, parce que jug di ko diaboliser ak sénégalais yeeg naan Kaliphone wax naa ko nangam, loolu moom c'est pas normal. Fouta, dëgg dëgg, wax fa dëgg Yàlla, man sama jigéen nga, sama xarit nga. Boo paree nag lu la neex wax ma ko. Man moom loo ma wax bëgg naa, yaa ma ko war a wax, ndax dama lay tooñ subaa ngoon ma tudd sa crayon yi. Yaa ngi noonu def ke xaar ma bloqué ki may woo kii, foog ma live may wax ngeen may woo, dama lay bloqué. Su ko defee boo paree di ma bind WhatsApp ak message naan ma mbaay li tax nga bloqué ma, parce que amu leen respect. Yaa ngi gis maa ngi wax téléphone bi may waxee moom laay live fee ngeen may woo. Yaa ngi dégg. Léegi nag Fouta, ñun say càmmiñ lañ, te Kaliphone bu dee benn fan jëflante na fa ak yow lu baax, nañ waxante dëgg. Nit da ngay gore. Yow Kaliphone jëflante na feeg yow lu ne ci lu baax, teraanga gune jëflante na ko feeg yow. Tey bu dee dangaa feebar nga wax ko Kaliphone, Kaliphone ñëw wax ak yow ba pare, même boo toogee ba mu yàgg déggaatoo Kaliphone, li la Kaliphone wax di nga feebar dafa nekk loo xam ne dafa ànd ak cat. Yow waroo woon a génn sax naan damaa feebar ak dama nangam. Fouta, bàyyi lu la dal nga génn di ko wax ci mbedd yi, bàyyi lu la dal nga génn di ko wax ci mbedd yi. Ñu la gën a feebar ñoo nekk ci réew mi te gisoo kenn génn. Ñi la gën a wopp ñoo nekk ci réew mi, Sénégal gii moom nga xam ne ñëpp a feebar. Ñii feebaru xel la ñu am, ñii feebaru bopp, ñii feebaru duul, ñii feebaru fen, ñii feebaru caga, ñii feebaru góor. Sénégal ñëpp a feebar, ñii feebaru góor jigéen, ñii feebaru lesbienne, ñëpp a wopp. Mais Fouta, yow lu la dal nga génn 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 ni da ngay suturaal sa bopp. Nañ waxante dëgg Fouta, nañ waxante dëgg nag. Sama jigéen nga, man bi ma ñëwee gis la dama tiit ngay wax di wane ay analyse. Fouta tamit yow ba pare yow da nga am loo incarné ci Sénégal, yow da nga incarné nit koo xam ne nit ku ñëpp xam nga. Sama jigéen nga nag, wax fa dëgg Yàlla, maa la tooñ nag. Loo ma wax, loo ma wax rek baal naa la ko. Boo yéegoon ci live bi léegi saaga ma, dama naan jërëjëf, parce que maa la tooñ te sama xarit nga, te yow xam nga ni dama laa bëgg. Waa mais tamit taxaw di wax naan dama feebar, dama nangam, dama nangam, dama nangam. Fouta, nañ waxante dëgg. Su dee da nga feebar, waxtaan ngaa ko Kaliphone. Kaliphone lim la wax moo ci ne. Man boo ma woowoon tey ma yëkkati dimbali la ci sutura. Abi Arona Diop dimbali la ci sutura, Kaliphone dimbali la ci sutura, Rougui Sall dimbali la ci sutura, keneen ak keneen dimbali la. Ah mais toog Sénégalais yëpp toog ngay jooy, Sénégalais yi nga xam ne ñoo la gën a wopp. Bala nga ko doon xam léegi tey bu Kaliphone newul ñi feebar ñëw leen, nga gis ku la gën a wopp. Xaw ma nag lu la dal ak lu mu mënti doon, Yàlla na la ko Yàlla saafaraal. Mais tey Sénégalais yi tey ñoo la gën a feebar fuuf. Mais en tant que kuy woote nit ñi xam la, yii am na yoo xam ne doo ko def. Waaw, am na yoo xam ne doo ko def. Li la Kaliphone tontu nag moom dama ko ciy jàppale, wax fa dëgg Yàlla. Lii la Kaliphone tontu ne la ki nga joxoon sa bakkan, kooku boo dem kooku na jóg, na jóg. Nee naa la kooku bu lay fay, bu lay faj, ay bëñam lay wekki jaay ko, wala mu wekki tuñam yu rëy yooyu jaay ko, wala mu wax ba wër la, waaye du la dimbali ndax amul lu mu lekk, amul lu mu naan. Xale yi jigéen ñi ci internet bi moo ci gën a pauvre, tekkiwul dara, dóorul, fayul, attewul xeex. Waaw, donc kon wax fa dëgg Yàlla, yal na la Yàlla sàmm, Yàlla suturaal la, Yàlla may la wér, Yàlla defal la jàmm. Mais nit daal da nga war a valoriser sa bopp, nit da ngaa war a may sa bopp personnalité. Fouta, nañ waxante dëgg, doo xale, magum jëmm nga, dangaa am say doom, am say njaboot, am ñu la bëgg, am kilifa. Mais toog ci internet bi chaque jour, un deux trois nga génn di jooy, un deux trois nga génn di nangam. Bu yàggee sax musiba bu la dalee sax, loo xam ne nit ñi dañoo war a taxaw dimbali la, dañ naan da ngay tappale. Parce que fi mu nekk nii man maa la yërëm, ndax ñi ñaa ngi naan Kaliphone, Kaliphone ignoré la. Mais man maa ne Kaliphone lan moo dal Fouta, dimbalil Fouta, jàppalil Fouta. Mais nit ñi ñëw, boo gisee ci commentaire ñu ngi toog naan dafa bànkati, dafa soxla xaalis, dafa nangam. Tey mën nga am problème boo xam ne ni sax bu la daloon tey, mu leer la ni dañ la war a dimbali, lu ko may nga ñàkk sa bakkan, nit ñi dañ naan bu leen ko dimbali parce que dafa soxla xaalis, dafa soxla nangam. Donc am na loo xam ne Fouta, wax fa dëgg Yàlla, sama jigéen nga, sama xarit nga, waroo ko def, waroo ko def. Maye sa bopp valeur. Te feebar kenn du ko siwal. Yaa xam nag lu la dal, kenn bëggu koo xam, seen soxlawu koo xam. Lu mu mënti doon ak lu mu mënti metti metti, yal na la ci Yàlla yëkkati. Mais tey boo ko waxee, seytaane laxasu ci, làmmiñ laxasu ci, ñëpp naan Fouta Tampi daa feebar, daa feebar.
Nga xëy mu gën a garaaw. Nañ waxante dëgg nag, sama jigéen bi nag. Ah, nañ waxante dëgg. Ah, fayal sa live bi nga faju. Toog di jooy noonu ba pare deg sa photo boobu. Rosa bi rek mën na laa feebar. Rosa boobu ci photo bi ak sa crayon bi, nee naa la lu la mënti dal ci àddina, bu la kenn dem di naan lan moo ko dal. Crayon bi moom, ki la ko doon tatouer, kooku moom lu la mënti dal, barke alxuraanu karim, ki tatoué sa yéel yii, sa yéel yii moom, ki ko tatoué yii nii, crayon pa tatouage bii, ki la ko defal, kooku moom booy wër sa noon numéro 1 ak lu la mënti dal, loxoom génn ci. Docteur xaw ma ban feebar a nekk ci yow, waaye docteur bi moom su lay seet dina la ne Fuuta kan, bu dee docteur bu xam la, dina la ne: "Madame, excuse-moi, qui t'a tatoué?" Parce que crayon bi moom, ki la ko rëddal, musiba bu ne sa musiba yëpp ci crayon bi. Te nee naa la gomeel crayon bi, xool, demal fi ñuy dindee tatouage yi rek, ñu gomeel la crayon bi. Barke alxuraanu karim, boo gomee crayon bi wér. Boo gomee crayon bi dootoo toog ci réseaux sociaux yi di jooy. Soo gomee crayon bi dootoo amati problème. Soo gomee crayon bi sa wërsëg dina ñëw a ñëw a ñëw a ñëw ba nga tiit. Man crayon bi rek laa xam ne mooy fitna ji. Crayon bi rek, crayon bi. Waaw, nga def photo ruubi ruubi boobu. Man daal Fuuta, man Fuuta dama la bëgg, man dama la bëgg, kenn du yow sama waa ji. Waaye nag toog di feebar di jooy moom, loolu moom joxe doy na, doy na. Bu ko def, bu ko def. Toog di jooy naan damay nangam ak kii, damay nang, non, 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 non. Fuuta, nañu waxante dëgg nag. Fuuta nag ni da ngay sagal sa bopp nag, ma chérie d'amour. Ah, sagalal sa bopp, waaye tamit nag xarit nag, yow it nag, te xam ne nit ñi dañ la bëgg. Man mii dama laa bëgg. Man ma la gisee ngay toog ci ay réseaux sociaux di jooy, yooyu tamit neexul ci xol tamit nag, te ñi la bëgg ñëpp neexul ci seen xol. Nga toog di jooy, di jooy, di jooy, di jooy, di jooy nii tamit, nañu waxante dëgg nag, ma chérie d'amour. Ah, fi mu ne mënuma cee siif lu yàgg parce que damay yàkkamti nii war a dem. Waaye yow Imaam Kan, Imaam Kan, mën ngay jëw. Yow Imaam Kan, mën ngay jëw ak sa sikkim boobu mel ni Garga Mbossé.
Léegi kay na Imaam Kan yëg nii rek, après bu weddee ma tegal ko ko mu gis. Jël naa ko.
Waaw.
Moo gën, yónnee nañu capture.
Nañ ko tojal. La ilaha illallah. TikTok baa ngi soog a am guerre. Imaam Kan.
Imaam, yaa ngi si jàmm? Imaam Kan.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, yaa ngi ci jàmm?
Mu yiw yiwlu nii.
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, yow la wala du yow commentaire bi?
Commentaire ya.
Xaar moon la ko.
Bismillah.
Ilaha illallah. Imaam, yaa ma yàq.
Dañ maa yónnee capture, ah, léegi léegi nii rek lañ ma ko yónnee waat, parce que bañ ma ko yónnee lañ dama ko supprimer, parce que man awma pour tontu ay ñiy taf sama photo du montage, je m'en fous. Mais dañ ma yónnee sa commentaire bi léegi lañ ma ko yónnee, mu ngi nii, daa am ko capturé yónnee ma ko léegi, mu ngi nii. Imam Kane, sa profil a ngi nii, sa tur a ngi nii, Imam Kane yaa ngi nii, du dëgg? Nga ne merci ba ñoom Omzo génn di yuuxu góor jigéen fees dell ci live bi, Kalidé may ay fleur. Yow loola du yow?
La ilaha illallah.
Damay laajte rek. Bu dee du yow, nee ma du yow.
Oui.
Damay laajte rek, sa profil la, sa tur la, sa sant la, mu ngi nii. Bu dee yow la, wax ma. Bu dee du yow, wax ma. Bu dee yow la moom, tey ngay mujj yegg fii. Bu dee du yow tamit, nga wax ma. Donc mu ngi nii, man dañ ma ko yónnee, ki ma ko yónnee ngi nii. Encore une fois, man ñii di wax, attends.
Yàlla.
Gis ngeen Ki ma ko yónnee, numéro ma ngi nii, gis nga ko, WhatsApp lañ ma ko yónnee, du gis nga?
Yàlla du dëgg.
Bëgguma yónnee ki ma ko yónnee, gis nga ko. Man ñii du ma leen seetaan, du ma leen déglu. Xaaral sëñ Pape, may ma tuuti s'il te plaît, waay, baal ma tuuti rek. Wala kii bi dem na sax. Wala allo, ok, bu may wax nga kii day écho, boo ñuy leeral rek. Gis nga ko, daa am numéro bu ma ko yónnee, numéro bee ngi nii, nii la jeexee, gis nga ko. Moo ma ko yónnee, daf ko yónnee woon, ma seet ko supprimer, mais mu ngi nii. Nee na xoolal imam li muy wër di la commentéral si ay live, du gis nga ko? Léegi la ma ko yónneewaat, parce que ba ma ko yónnee suba gis naa ko, mais léegi la ma ko yónneewaat, gis nga ko. Ma ne ko merci. Donc mu ngi nii, après laa ko def nii sama galerie. Léegi mu ngi nii. Léegi bu dee yow la, mu ngi nii, Imam Kane Ndiour.
Waaw.
Ah.
Gis naa ko de, bàyyi ma tontu.
D'accord, léegi lan nga wax fii?
Waaw, macha Allah, léegi.
Waaw.
Ki ñuy wax sëriñ nan de xaw ma te sëriñ mooy kii di jàngale te du sëriñ, moo yëg si live bi di manipuler xale yi. Rumous di ko wax, di dellu ci ay preuve. Ma ne ko merci Rumous, kii manipulateur la, ndax moom mi si boppam li ñu koy tuumal ci xale bi nekk États-Unis moo ko def, mais da leen manipuler woon keroog ba ngeen koy faral.
Kon tam noonu la ñëwaatee pour manipuler leen, pour ngeen faral waa ji te amu leen preuve. Ndax jigéen balaa nga koy ji njaaloo, day fekk ngeen am ñeenti seede. Góor tam, jigéen tam balaa muy ji jëkkëram góor jigéen, day am fekk mu am ñeenti seede. Sinon ñoom ñaari islam da leen di dóor. Mu leen dóor mooy 80 coups, dootu ñu mat seede, noppi nag ba pare. Léegi comme sa waay ñëw na foofu pour manipuler leen, ma ne ko merci, li nga ko wax dëgg la. Te live fu Kaliphone, góor jigéen yaa ngi fa feesoon dell. Am na ko bindoon sax kontam Pape Cheikh Diallo seul di may ay fleur, ndax bu sa live jeexee yow man ubbi naa, mu ñëw di mu may ay fleur, ma ne ko téye say fleur, Pape Cheikh Diallo seul, téye say fleur. Ba ñëpp
Léegi baal ma tuuti. Non, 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 yaay noppi. Léegi comme yow imam nga, te comme sama live góor jigéen ñi dañ fi bëri, bëgguma imam buy jaxasoo góor jigéen ñi. Léegi da nga may baal àq rek. Li ñu mës a sekk yëpp si jàmm ak salaam lañ sekk. Nga doon ñëw fii, mosoo ma fay dërëm. Ma lay yëgal, tëjal micro rek ba pare, bëgguma la wàcce. Man dëgg laay ànd ak nit. Ci TikTok bi ba mu dej, amul benn live buy am 10 000 personnes ou 15 000 ou 20 000 nga ñëw foofu mu yëgal la. Fii nga koy amee ci kër gi. Ay nit di ma woo téléphone naan Kaliphone bul yëgal imam sa live. Ma ne ko du yéen a may waxal, kan laa yëgal sama live? Bu may tëddi dam lay ne imam desal si kër gi, nga toog 5000 personnes des, nga toog di wax ba 9 heures si suba. Wala parfois ma bàyyi la fekk sëñ Pape, ma ne sëñ Pape après nga bàyyi imam tëj devant tous les Sénégalais. Ngay ñëw naan live Kaliphone ay góor jigéen fees fa. Yow da nga fi gis góor jigéen? Non, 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 non. Léegi imam, Yàlla dogal na ni dam ne noonu dama lay kañotal si jàkka jeeg yooyu. Yëkkati woon nga sa 100 000 francs nga yónnee ma ko Wave. 100 000 francs boobu, xoolaatal ban numéro nga may jox, numéro Sénégal bu am Wave, ma Wave fa ko léegi léegi sa kanam.
Waa Kali.
Maa ngi yow, Yàlla defaral la jàmm, defal la salaam. Kër gi moom boo fi dugatee day fekk nga tapoté.
Waa Kali, Kali.
Non, sëñ Pape.
Imam, may ñu, may ñu, may ñu, may ñu bala may def.
Yonent bi laa la waatal. Sëñ bi, xaaral tuuti, xaar leen tuuti, xaaral tuuti. Sëñ bi, man bëgguma hypocrite. Man ku ma àndal rek, bu ma la bàyyee danga maa def moo tax ma bàyyi la. Man duma xaar nga def ma deux fois. Ok, bu dee live bi ay góor jigéen fi nekk, yow imaam nga, góor jigéen warul toog ak ay imam. Kon à partir de tey gëjal ci live bi, bul yëg live góor jigéen, parce que loolu baaxut ci yow. Góor jigéen du toog ak ay imam. Parce que boo toogee fii sànq nga ne xale bu jigéen bi, charia dafa ni pour njaaloo foog mu am ñeent nit. Yaakaar naa ni tamit bu ñuy wax mbirub góor jigéen, faw nga am ci ay preuve. Gisagoo Pape Mbaye fu mu tëddee góor, bu dee om zozozo la, gisagoo ko fu mu tëddee góor. Donc lan moo tax nga jàppee ne ay góor jigéen lañu? Kon yow maanduwoo, kon li ngay jàngale gëmoo ko. Donc dama lay may sa dernière parole rek, Yàlla defal la jàmm, nga wàcc live bi, xeexuma ak yow. Saa yoo soobee mën nga tapoter, mën nga commentaire, mais tey jii le 30 du mois, le 30 juillet 2026.
Te nga def ndànk, te nga def ndànk.
Barki alxuraan, alxuraan laa lay waatal. Salaatul fatiha. Tey ngay mujj yëg si live bi.
Salaatu fatiha kenn du ko waatee.
Waaw, léegi tey ngay mujj. Xam naa ni lu suma mbokk muriti bëggoon dal na la. Barki yonent bi. Non, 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 parce que tout le temps ñoo ma doon woo, duma la nëbb ay numéro Amérique naan Kaliphone, imam kan bu ko yëgal sa live ak Kaliphone, ñun muriti Kaliphone. Ma ne ko man kenn du ma wax ku ma yëgal sama live. Mais yow lu gars yi bëggoon moom yombalal nga leen ko, yow may nga tànk si lu ndaw. Ok, mënoo toog di fi ñëw ñu yaatal la ba ngay yaatu, ngay dem si ay live ay nit di nu saaga, ngay commentaire foofu di ñu naan sunu live ay góor jigéen ñoo fiy daje. Léegi del dem foofu nga bokk ci association boobu. Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Merci.
Non, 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 doo fi jël parole, c'est bon. Sëñ Pape, bu dee bëgg nga wax dara, mu ngi noonu. Yéen ñëpp nag seen kanam. Yonent bi laa leen waatal, fii doot fi yëg. Sëñ Pape, xaara tuuti. Yow yaay modérateur si kër gi, ku fi mën a yégal ak man. Man nekk fi ma bañ fee nekk, bés boo ko fi yégalee tooñ nga ma. Man dëgg laay ànd ak nit. Nit booy ànd ak moom da ngay sincère. Plus de un an, imam Kane, chaque jour du matin au soir, bu ma gisee demande am rek dama koy lonk. Mu toog fii di wax ay kilifa diine naka su dul noonu, ma xam ne gëm-gëmam la, gëmul kilifa diine. Du ma ko ne wax dëgg fa Yàlla war a wax ci kilifa diine. Kon damay nekk naa fekk nit ku ne da nga am gëm-gëm, wax sa droit. Ma ko fi doon bàyyi. Mais boo demee bay traité man sama kër ay góor jigéen a fii ñëw nga koy dëggal. Te yow gisoo fi góor jigéen, parce que man gisuma fi góor jigéen ah. Pape Mbaye mu ngi nii di ma wax, maa ngi koy wax, mu ngi may dégg.
Jàpp ma ni góor jigéen la. Parce que nit ki, pour nga ne kii góor jigéen la, day fekk nga mu tëdd ak moroomu góoram. Wala day écho, baal ma rek. Pour man, liñ ma jàngal, lu keneen jàng sa problème la. Liñ ma yaree, pour nga ne nit ki góor jigéen la, faaw nga gis mu tëdd ak góor. Wala sax ku ma doy boo xam ne sama papa bu ñëwoon wax ma la ko, wala sama yaay wala sama sœur bu ma doy, mu ne ma kii fekk na ko góor, mën naa sax gëm kooku, ma xam ne góor jigéen la. Wala ma dégg audio wam fu muy waxantee góor di ko ne sunu laalante yi démb neex na wala neexut, ma xammee baatu Pape Mbaye la, ma jàpp ne vraiment Pape Mbaye ndekk nëbb na ma boppam, góor jigéen la, dootuma wax ak moom. Fii laa koy waxee, mais nekku ko. Saa yu ñëwee sama panel, Yàlla nee na, yonent bi nee na, di jàngale. Parfois nag muy merloo ay nit ne maay bàjjanu góor jigéen yi, maay papa góor jigéen yi. Loolu signifie pas góor jigéen la. Pourtant man ay nit ñu ngi taxaw di naan Kaliphone góor jigéen la chaque jour. Kon loolu signifie na Kaliphone góor jigéen la. Ay nit ñu ngi may solal ay yëre, ay robe chaque jour. Est-ce que loolu signifie na Kaliphone góor jigéen la? Déedéet. Man bu ma taxawoon fii ne maay papaay góor jigéen ñi, maay góor jigéen bu mag bi, loolu signifiewul Kaliphone góor jigéen la. Pour ngeen gëm ne Kaliphone góor jigéen la, il faut ngeen gis Kaliphone nekk naa góor, wala dem na marié góor, wala dem na si soirée sax góor jigéen yi sol ay mini ak ay paccal ak ay xefal. Man foofu laa toogee. Nee naa leen barki démb Awa Balde, sénégalaise la, sénégalais yépp xam ko, toog na ci live ne dem naa seeti ji Pape Cheikh Diallo ci kaso bi, mu ngi si jàmm, mu ngi leen di nuyu. Kenn neewu ko Awa Balde lu tax nga dem seeti Pape Cheikh Diallo góor jigéen bi. Kenn. Ñëpp commentaire: waaye def nga lu rafet, e waaye Awa Balde, ana Pape Cheikh, mbaa mu ngi si jàmm, e waaye Yàlla na génn. Loolu la sénégalais commentaire. Ñoom Viviane di ko seeti. Nee naa leen semaine bële ma gis ay animateur télé ak ay rajo biir Sénégal jël ay micro ne dañu doon sargal tey Pape Cheikh Diallo. Déggu leen benn sénégalais def ci débat. Te pourtant Pape Cheikh Diallo boobu, gendarmerie bu Kër Massar ak justice sénégalaise dañu ko téye pour mbirub góor jigéen ak wàllub nit sida. Lan moo tax sénégalais xasuñu ko, waxuñu ko? Pape Mbaye bi gisuma ko fu mu wàll sida, gisuma góor jigéenam, gisuma dara. Ñu bëgg naan damay ànd ak góor jigéen. Ñii di ànd ak góor jigéen yi kay, Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, ñu ngi ànd ak moom, ñu ngi koy toog Sénégal, nañu wax di bu ko kenn tudd. Donc man sama ànd ak Pape Mbaye bii, sama sœur xam nañ ko, nëbbuma leen ko te xasuñu ma si, néew ma bul ànd ak Pape Mbaye. Sama doom Jeynaba, bu ma ko waxee Pape Mbaye, day ne tonton Pape Mbaye ku baax la, macha Allah, dama ko bëgg. Moom bañul ma ànd ak Pape Mbaye. Sama soxna, bu ma ko waxee mu ne Pape Mbaye daf may reetaan loo, moom rek laa bëgg, bañul ma ànd ak Pape Mbaye. Du beneen sénégalais bu toog ginnaaw Koumpentoum mooy toog naan Kaliphone warut ànd ak Pape Mbaye tax ma bàyyi Pape Mbaye. Dama laa xam, dama laa lijjanti, dama laa demander sa avis, ku may àndal ak ku ma dul àndal. May ànd ak Pape Mbaye, sama sœur di dund, waxu si dara lu ñaaw. Sama ñaari frère di dund, musuñu ma wax bul ànd ak Pape Mbaye. Sama sœur nekkaat Paris fii di gis chaque jour, musuma ne bul ànd ak Pape Mbaye. Sama jabar musuma audio ne bul ànd ak Pape Mbaye. Sama doom musuma ne papa bul ànd ak Pape Mbaye. May bëgg luy neex ay nit yi nekk ginnaaw waalo waalo fële ne bul ànd ak Pape Mbaye, ma ne duma ànd ak moom. May ànd ak moom ba l'an 2550. Bu ma amee doom nar ko tuddee Pape Mbaye, dinaa ko tuddee. Lu ma ci góobe gar ko. Man je suis sincère envers ak sama nit. Lu nit wax si moom, sama yoon nekku si. Ba ma gisal sama bët, ma xam ne kii nag fii lay yem. Looluy dëgg. Wax naa ko sànq, jàpp nañu huit lesbiennes. Pourtant boo xoolee semaine passée, seeni yaay yooyu ñoo doon toog naan Pape Mbaye bi ku bon la, seeni ay nijaay ñooy naan Pape Mbaye ku bon la. Léegi mbaa dinañ toog ne ñooñu jàpp ñu bon lanu. Mais Mame Matar Gueye Jamra toogu fi woon di naan góor jigéen baaxut, góor jigéen. Barki démb ba ñu jàppee doomam ci mbirub lesbienne ak drogue, mbaa toog na fii naan sama doom dafa bon, sama doom dafa bon? Déggu leen ko, dafa may patt bi. Bind na rek ne lu yoon def liggéeyam, mais dafa may patt bi. Warutoon may patt bi de. Waroon na takk rajo yi ne sama doom lesbienne bu bon la, sama doom ndeke si drogue bi lay yëngu, sama doom moo bon ak a yées, ndeke kii lay day def kii. Ñu xam ne ah, kii lu muy xeex gëm na ko, mais gëmu ko. Doomu jàmbur yi day wax bu baax, day nekk à l'aise, jël fauteuil góor jigéen ñi, liste bi, bu ma génnee liste bi, bu ma génnee kii si la bokk, kii si la bokk, góor jigéen ñi ñi leen di dooleel. Aha, gendarmerie jàpp doomam ci mbirub dorog, jàpp doomam ci mbirub lesbienne. Gisuñu benn plateau invité ko mu dem toog daa di taxaw ne sénégalais yi sama doom dafa yées.
Doonuwul baayam, nañ ko rey, na dem safara, Yàlla na bon. Déggu leen ko, dafa may patt bi woote rek ne allo, waaw, salaamaaleykum, waaw, sama doom dégg naa gendarmerie jàpp nañ ko, nañ def liggéey. Déedéet, c'est trop court. Dafa waroon dal ci kaw doom bi comme ni muy demee dalee ci doomu jàmbur yi.